Ne ñoo tudd Nooru Daarayni Touba ca kanam, nee na ñi ngi ànd ndaawaat di yeesalaat seen pas-pas ci yow, di ñaan ci barkeb Serigne Touba mii ngay liggéeyal, lépp loo sumb Yàlla nga ko àggaleel sa bopp te ànd ko wér. Ngërëmul Serigne Touba li ngay dàkkit Yàlla nga ci jot. Nee na woote bii nga woote nag, murit yépp wuy si nañ ko, waaye nee na li nga leen waxoon ne kuréel bii am naa ci yàqin ci Sëñ Touba, nee na loolu rek lañ bëgg a dalale sam xel. Wax ne moo tax ñu dajale 100 million def ko ci wëlis, fas la ko yéenee jox te fas ko yéenee ànd ak yow nag weer wu dee mu jot lépp loo laaj danañ la ko jox. Sëriñ Abibu nag wax ne ci làmmiñu boppam kenn digalu ko ko, kenn xalaatalu ko. Nee na mi ngi jaayante ci barkeb Sëriñ Touba na sëñ Fallu tàmbalee woon liggéeyub sëñ Touba bi, mu yëkkati 7000 muy 37 000, 7400, di wax bépp murit bu yaakaar sëñ Touba na ko fekk fii jox ko Seex Mahamadul Muntaxa 7400. Ku am yéene def liggéey bi te mënoo ko, Sëriñ Abibu nee na la nga sas sa bopp boole na ci sasu sëñ Fallu na ñëpp joxe 7400. Nee na moom joxe na ko, mi ngi sàkku képp ku ko mën nga daal di koy def fasaasa.
Mbàkke 700, 7000 yi génn téeméer, juróom-ñaari fanweeri milliards yi 7000 li ñu doon def suñu jëm def ko jox la gis Sëriñ Tuubaa. Waaye Mbàkke ñu ñaan Yàlla nga tàmbali ci bismillah ak alhamdulillahi rabbil alamin. Lii la njaboot Sëriñ Tuubaa gépp ko def Mbàkke, ñu ànd ñëpp tey ñaan fas yéene jàpp ci liggéey bi loo nekk nekk